يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون سر خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى حديمه وعلى حدام حديمه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Bu ngeen gisee jataay bi fii ci Touba Chérif Lo, xam ni xew-xew am na. Ana lan moo xew? Li xew nekk bis bu rëy, bis bu màgg, di bis bi nga xamante ni moom la fi Sëriñ Touba Xaadim Rasul ñëwoon fii ci Chérif Lo, fekk fi suñuy maam ngir sotti fi leer. Kon bis boobu moo waral jataay bii. Fu mu xewee nag, mu ngi xewe ci fii ci Touba Chérif Lo. Ana kañ lay xew? Mu ngi xew ci 5 fan ci weeru février, tolloog 3 fan ci weeru rajab. Ñu jële ko nag ci cosaan la, ci ndigalu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Loolee di wéy di wéy ba kii fi nekkal Sëriñ Touba tey di Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbacké, yal na Yàlla yàggal ko, mu wéyal ndigal li. Ci ndigalam lañ koy defee, ci teewaayu Sëriñ Mouhamadou Mbacké moom Sëriñ Abdoulahi Mbacké, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Kéemaan, moom mooy ki nga xamante ni mooy teewe bis bi. Kon ñu ngi koy fàttali mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Bis boobu nag, képp koo xam ni bëgg nga cee am lu la gën a leer, gën a xam li Sëriñ Touba def ci dëkk bi ak li ñu Sëriñ Touba defal ba tax ñuy woote dëkk bi, ñu ngi lay jox rendez-vous samedi 5 fan ci weeru février, di 3 fan ci weeru rajab. Bu ko kenn wuute, ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yëpp ak fépp fuñ mën a nekk ci àdduna bi, ci réew mi ak ci bitim réew, ñu teewe si bis boobu, bokk ak ñun xéewal yi nga xam ne moom lañu Sëriñ Touba defal. Bu ko defee ñu seddoo lépp ci barkeb Sëriñ Touba. Kon loolu moo doon kàddu yi. Su ko defee, xam naa ni kilifa yi suñu duggee ci biir danañ ci yokk gën a xóotal li nga xamante ni mooy woote bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مدادي وشكري في اغترابي ومغفلي لمن الغدا للغاج في أرض بافلي ودادي وسوري.
Sëriñ Mouhamadoulahi Lo, borom dëkk bi fii ci Chérif Lo. Bu noppee nu tàmbalee Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Touré mi nga xam ne noo àndoon mbir mi en 1993, mu ànd koog noonu ba tey jii. Yàlla nga ko fewe, yal na Yàlla yokk aw funam, dolli dolli ay xéewalam. Wàcc si ñëw ci imaam yi nekk fii ci Chérif Lo, Sëriñ Basir, yal na Yàlla yëkkati ko te mu ànd ak ñun ñëpp ci bokk liggéey bi. Sëriñ Mouhamadul Xayri Oustaz, Sëriñ Moustapha Lo ak bokki jullit yi nga xam ne yëpp moom lañ ko ak sëñ Fallou Lo ci Thiès. Foofu laay jeexale. Sëñ Fallou Lo ci Thiès, moom it noo ngi lay ñaan, sëñ Fallou, sa bokki jullit yi nga daan àndal yëpp ci kër Madina Fall, nga àndaat ak ñoom dellusiwaat, ndax màggal ren comme dañoo taxawoon ab taxawaay ngir feebar bi, Yàlla dindi na feebar bi, danoo bëgg ñëw. Bu ñu ñëwee feebar bi ànd ak màggal gi ne menkaj te bañ fay ñëwaat. Ñoo ci yëgal itam sëñ Omar Lo ci Touba ak sëñ Modou Kéemaan, mooy dalil ji nga xam ne moo nu moo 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 jiite màggal gi ci kër sëñ Touba, moo ne fi teewal kër sëñ, moo fi teewal waa kër sëñ Touba yëpp, mooy sëñ Modou Kéemaan mu sëñ Abdoulahi borom der bi. Sëñ bi, yal na Yàlla yàggal ci yow jàmm ak fan wu gudd ànd ak wér. Ñu teew si fii ak taalibe yi ak sëñ Mourtada Mbacke moom sëñ Sohaybu. Yal na Yàlla boole nu ñëpp ay xewal ba nu màggal ko ay màggal yu gën a kawe. Màggal gi nag mu ngi tombeek 5 fan ci weeru février, di 3 fan ci weeru rajab. Màggal gi nag fi mu tàmbalee woon ñëpp xam na ko. Sëriñ Saliou Mbacke suñu sang ba moo nu jàppaloon bis bi ci 1993 ba si fii noo ngi koy jëfandikoo. Ah, bàyyiwunu kenn nag, waaye noo ngi ciy tàmbalee ci invitation yi ak delloo nit ko wàllam.
Mooy monsieur le maire de la commune de Chérif Lo, Ousmane Sarr, ak conseil yi mu am yëpp, muy ñi mu ko bokkal ñëpp rek. Fu conseil nekk daal bokk nga ni te war a seete ca maire ba, mairie ba, na ñëpp ñëw bokk màggal gi, ndax bokk ñam la, bokki xéewal la. Noo ngi invité itam nag di ko yëgal suñu kilifa encore, monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Pambal, di invité ak di ko yëgle monsieur le préfet du département de Tivaouane, di invité itam ak di yëgle monsieur le gouverneur de la région de Thiès. Bàyyiwuñ itam maire yi nekk ci Tivaouane yëpp, bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp lañ ko boole, ay maire yu ñëng ak if mi nekk Morolan ak bokk jullit yi fi yi mu àndal yëpp. Kon bis boobu moo tax nuy woote, moo tax nu ngi taalibe yaa ngi nii noo ko seq ak ñoom, di ñaan Yàlla suñ Tuba suñ borom baaxee nu, yokku nu am ndimbal, yokku nu ay xéwal. Bisub Sëriñ Tuubaa nag, fu Sëriñ Tuubaa demoon ca armeel yi nag, jàpp naa ne ku ko déggit war ngaa dem siyaare barab boobee ngir xéwlu ca barab boobee, ndax loolu moo tax benn néew du bàyyi ko fii dem Touba ñëw Sëriñ Tuubaa googee. Moo tax jàpp daal googu ci la ñu sukki woon ko woon, xam ne Touba rek la te Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi. Di wax itam suñu jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal di daayira Maharif Touba Maam Jaara ak daayira Maxtafin ak daayira Karam Kalambay, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan nag bokki jullit yëpp ci nekk ci commune bi, fu dëkk ne lu mu sori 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 sori, na nga ñëw bis boobee di samedi le 5 février. Ñoo ngi ci invité ñëpp, di ñaanal ñëpp ak si fi am ca xéewal ya nu def ak tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi nag, Chérif Lo gii nga xam nag moom la ñu nekk, muy ko fi mën a ne, danoo bëgg bu waxtu jotee di tàmbalee 4 heures ci ngoon jëm 6 heures, ñu ñëw te tànt ba daje fa, nu waxtaan ak jaam ñi, waxtaan ak jullit yi, xamal leen li nu bokk noo ko bokk te kenn mënu ko séddoo. Màggalu Chérif Lo la ñu wax, kon xajiwul kenn, bàyyiwul kenn, ñëpp diine jëpp ko bokk. Loolu daal.
Auzu billahi mina seytaani rajimi, bisimilahi rahmaani rahimi. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di woote ci suñu màggal gi muy màggal Touba Chérif Lo, di bis boo xamante ni bisub barkeelu la, bisub leer la, di bisub ñaan. Noo ngi ci ñëwoo mbokki taalibe yépp, di ci jiital waa Njaxate Njaasaan ak waa Mbengeen, Touba Kër Madiabel ak Kër Coon ak Kër Ma Sàmb mag dëkk yi nu wër yépp. Noo ngi leen di woo ci bis bi nu mu gën a rafete. Bis bi nag bisu barkeelu la, képp ku ko dégg rek war ngaa xam ne yaa ngi ci biir. Di ci woo monsieur le maire Ousmane Sarr ak ñi mu àndal, di ci woo soxna yi, soxna yu tedd yépp, soxna yi ci Njaxate, noo ngi leen di woo ak seenu njàmbaar, soxna yi ci Mbengeen. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Mohamed. Bis bi nag bisu barkeelu la, noo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwunu góor, bàyyiwunu jigéen. Di ci woo sunu mbokki daayira Kalambay, ñoo ngi leen ciy woo, di ci woo Mustaf si diina yi, di ci woo ñëpp, bàyyiwunu kenn. Bis bi bisum ñëpp la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit te di leen ziar, di leen wax ni ñi ngi wax ci kàddu soxna Daba Lo, ni leen bis bi daan séentu di ko màggal ci Touba Chérif Lo, bis bi ñëwati na. Soxna Daba nag mi ngi soññi mbooleem jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci département Tivaouane ak commune Chérif Lo, di ci jiital soxna Seynabou Gaye Touré, madame la conseillère départementale, di jiital madame la maire commune Chérif Lo. Mi ngi koy yëgal soxna Fama Ndiaye ca Touba ak mbooleem jigéeni Nixmate yi ci turu soxna Mati Fall. Mi ngi woo ñëpp, di soññi ñëpp, di woo waa Chérif Bawal ci ndigalal Baye Thierno Lo, di leen wax bi bis bi ñoo ko bokk, bis bi seen bis la. Mbooleem jigéen ñi nag ñi ngi leen di ñaan ñu teel a ñëw, rawatina jigéeni Chérif Lo, ca waañ wa ak ci accueil yi gan ñi ak lépp loo xam ne dina taaral bis bi. Mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul kenn. Waa Mbengeen, waa Touba Njaxate, ñëpp rek, tund wi, Njaasaan, Tawafaal, Muxtafiina, Mursachidin wal Mursasidaat, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Chérif moom amul kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, soxna Dabaa ngi woo ñëpp. Jërë ngeen.
Comme ni ko Sëriñ Birane waxee rek, ñoo ngi ci waajtaayu màggalu Chérif. Màggal gi nag, ni mu ko waxee rek, ñoo ngi ko jëlee woon ndigal ci Cheikh Saalihu Mbakke, ñu taan dooroon ko 16 ci weeru décembre 1993. Boobaak léegi nag day yokk saa su nekk, mustu dellu ginnaaw. Saa su nekk ñu am ci xéewal yu kawe suñu jot. Xéewal yooyu nag lan bëgg a bokk ak jaam yëpp, mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di ci woo waa tund wi yëpp nag ñu seqal liggéey bi Touba Mbengeen, ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne kenn mënu leen ci bis bi, ak sëriñ Maam Baara Fall Tawa, Kër Ma Cëleen, Kër Ma Sàmb, Kër Coon, Njaxate, Njaasaan, mboolem tund wi ñëpp ñoo ngi leen di soññi, di leen woo ci bis bi. Njiite Njaasaan bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen soññi ci xéewal gu màgg googu nga xam ne dañ ko fas yéene bokk ak jullit yëpp ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون سر خير.